Waaye puusal waaye
Waaw, gaucher la, ay pec lay liggéey, pec lay liggéey quoi. Amuñu entraînement moom, entraînement moom suñu passion la quoi, dañu ko bëgg depuis bañ nekkee booy ba léegi, xam nga ñu ngi si quoi. Te yaakaar naa ne amul benn médicament bu gën sport. Sport moom, képp kuy jeune, xam nga, war nga ko mën a def quoi. Même sax paa yi nga xamante ni xaw des nañ tuuti kàttan, war nañu ñëw ci salle bi tàggat seen yaram, parce que sport dafa baax ci nit quoi.
Dama épaule laa doon travailler, épaule, triceps. 1h30, ah, 1h30, 30 minutes cardio, une heure de temps musculation.
Bon, des fois ma def une heure, des fois ma def 2 heures, ça dépend, parce que man lundi ba vendredi lay entraîné quoi. Waaw, ça dépend quoi. Xam nga entraînement moom question de temps la rek. Des fois muy am temps bu yaatu, mën naa def 2 heures, 2h30, mais su ma ko temps permettre naa def une heure quoi, vite fait rek daal di demaat.
Non, gars yi dañuy confondre gam, gars yi li ñuy wax fii quoi, dañuy confondre haltérophile ak athlète. Am na yenn gars yoo xamante ne fii ce sont des athlètes, dañuy ñëw di entraîner, c'est pas juste pour esthétique bi quoi, mais physique bi, condition physique, comment dirais-je, assise, ah, dafa kii xol bi, cœur, yooyu yëpp dafa bokk ci liggéey bi quoi. Mais am na yenn gars yoo xamante ne ñoom nañ am lu ñuy, comme li ñuy wax, nañ am lu ñu solee t-shirt quoi.
Non, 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 déedéet, man moom tel c'est pas le cas quoi, parce que nit ku nekk ak li lay indi salle. Ah, man moom wax dëgg Yàlla, yooyu dépassé naa ko quoi. Vraiment damay ñëw rek pour tàng sama yaram, voilà quoi. Seen classe bi moom war a ñëw toog di salle, ngeen war a ñëw di tërin, parce que salle yi bëri nañ Jurbel quoi. Surtout jeunes yi léegi, da ngay gis benn jeune, xam nga, benn 30 ans, 35 ans, vite fait nga koy romb mu màgget.
Waaw, am na moniteur, mais am na ñoo xamante ne ils n'ont pas besoin de moniteur quoi. Am na ñoo xamante ne ils connaissent leur corps, xam nañ seen yaram, xam nañ lan la ñu war a liggéey ak lan par rapport ak yenn yoo xamante ne mosuñu ko def quoi. Waaw, y a un moniteur boo xamante ne saa ñëwee fii nii, mun nañ ñëw wax ak moom, mu jël leen, travailler leen.
Salle, lu ma leen conseil mooy ku am temps bu ndaw, xam nga, mooy ñëw nga ñëw, am na vélo, am na lépp loo bëgg am na ci quoi, parce que dafa baax ci santé, parce que jamono léegi bi nii, xam nga, wér dafa xaw a jafe. Donc fa nga ñëw ci salle bi, sport, gën a suukar say tout, dafa baax daal vraiment.
Waaw, sa santé quoi. Képp ku bëgg santé, wér-gi-yaram, premier remède, premier médicament, sport la. Waaw, dina rajeunir sa corps, doo teel a màgget.
Man Habib Lom lañ may wax, man maa nekk ci salle bi fii Baobab Fitness. Waaw, nit ñi bëgg nañ ko, mais ba léegi dañoo desee xam njariñ bi quoi. Waaw, parce que da ngay gis des fois ñoo xam dañuy ñëw entraîner si, mais riiru salle bi rek la ñuy dégg. Ñeneen ñi dañuy ñëw sax dañuy gaañ seen bopp, parce que fii Diourbel, pour moniteur bu bëri bu xaw a takk bi fa war a am pour mën a dimbale gars yi, moo fi amul quoi. Gaa nag am na ay gars yu yàgg si weñ, mais comme moniteur yoo xam ne qualifié nañu, xam nañ affaire yi bu baax, yomb fi quoi, bëriwu fi. Waaw, mooy ñi ma la wax sànq. Des fois man maa ngi fi, affaire yi xam naa ci lu bëri, damay teg gars yi ci yoon. Kamos mi ngi fi, Fall mi ngi fi, extra gars yu bëri yoo xam ne boo ñëwee dañ la mën a teg si yoon quoi. Fii passe bi bëriwul, parce que ki moom salle bi day dox ci social quoi. Moom bi mu créé affaire yi, dana musculation bi 200 la. Mais gis ñaa ko dafa ndaw ak dafa kii, mais moom lépp pour bëgg a dimbale jeune Diourbel rek, bëgg ñu ñëw entraîner si, xam nga, parce que ki am 500 ak ki am 200 yëpp di mën a ñëw di entraîner. Mais boo yokkoon prix bi, nga gis ku bëgg a entraîner mais du mën, parce que du yor koppar bi quoi. Mi ngi am, parce que léegi affaire bi développé na ba nga xamante ne bii romb na foofu. Comme des fois man mën na am sama benn pas bu nekk ci benn service, amul temps. Man su ma wàccee fii 21h30 rek, damay takk sama équipement, fekk ko gàllem, gérer ko foofu benn 20 minutes, benn 30 minutes, jàll si keneen, extra extra, noonu lay demee. Des fois sax ñoom bu ñu xamante mën nañ créer seen benn groupe, 5 personnes ba 10 personnes, nga fekk leen seen lieu, seen salle, defal leen foofu ay kii, après nga yox. Xam nga maasi fii mooy ñu utiliser ay protéines ngay wax ak ay pot ay yooyu. Fii mooy li ma lay wax, ñu bëri xamuñu, dañuy dégg tël leen damm na. Protéine boo yëkkati weñ, da nga ko war a utiliser, parce que ñëw salle di entraîner mooy yaa ngi ñëw di yàq sa yaram. Yoo xam nga fii gis nga li ñu fiy daj, dangay ñëw ay couché fii, squat fii, di xam nga di charger yenn poids yi nga xamante ne bii mën na la gaañ. Yow protéine boobu yoon ngay naan, am na ci yoo xam ne moom mooy seerewaat yow dagg-dagg yi nekk sa biir yaram.
Mais nag ñun dañoo am xam di ràññee différence protéine ak pot yi gars yi di jël, yenn piqûre yi ñuy jël, ñii dopage yi ñuy jël. Yooyu sax gaa bonul, mais dafa am entraînement bu mu laaj. Tey jii man damay dem Guigon di jënd fa ay protéine, da ngay dégg ñu ne la créatine bii nii boo koy naan dafa laaj entraînement bu intense, maanaam ndax da nga koy jël avant ak après. Léegi nga war a entraînement bu intense boo xamante ne bii te da nga war a lakk calorie kii, calorie boobu noonu nga xamante ne bii yow moom ngay utiliser. Mais nag ñun problème boobu da ngay gis xam day dem jël ay doomam naan ko wala mu pikiiru, affaire di ko gonfler, di ko gonfler, day xëy rek dee parce que xamul li muy def. Affaire da ngay war di laaj. Da ngay gis koo xam ne këram la koy yor sax di ko naan, di ñëw fi di entraîner te da la koy nëbb te du laajte, mais mooy gaañ ay booy yu bëri. Ndax nit ki da ngay àdduna lépp dañuy nga faa ngay diisanteeg nit ñi rek, ku lépp xam-xam si dara nga di ko diis, di ko laaj pour nga bañ a gaañ sa bopp. En tout cas li may wax ci jeune Diourbel ak léegi booy yi li ñu xewal moo doxul quoi. Man damay toog samay grand comme ñu mel ni yow, mais bu ñu lay wax li ñu doon fowee temps booy, ni ñu doon demee di fubali di dawi, léegi booy dañoo nonchalant, dañoo yemar, ay kanaara lañ. Léegi booy duñ dawi, duñ fubali, duñ def dara. Mais boo xoolee sax moo gis deewu jeunes yu bëri, nga gis benn booy ñu ne la diw de wàcc na, fekk du koo xam yow doo sport. Nee nañ mooy médicament bi njëkk. Yow doo ñaq, boo ñaqee da ngaa dox si naaj. Boo nekkee jeune, sëriñ si sax ba si sa diine yow da la ko digal, dana la ndaw day tàggat yaramam, ndaw day tàggat yaramam, parce que loolu dafa bokk ci liy guddal fan. Mais ñu ne ñoo tàmmul am nañ naan lu am rek ñu naan Yàlla Yàlla, mais dëgg la tamit, Yàlla Yàlla bay sa tool. Boo nekkee ndaw da ngay tàggat sa yaram pour am wér gi yaram, pour am dund bu baax. Ni da ngaa war am hygiène de vie bu baax. Loolu rek laa indi lancé.